Mbokk yi, Diomaye créé na ab parti politique bu bees. Loolu la yéenekaay bi di Laas di ñu xibaar. Boobule parti mooy dëggal ni digganteem ak Pastef jeex na tàkk, abana gasi ab faga. Loolu la yéenekaay bi di Laas nee na picc moom moom boppam, fu ko neex naaw. Moo tax Diomaye demal na boppam. Laas ne boobule parti moo fi wutu coalition Diomaye, ndaxte dañoo jàpp ni dafa am sabotage ci coalition Diomaye, moo tax ñu def ko ak parti. Parti boobule Diomaye créé, L'Observateur ne lan moo nekk ci ginnaawam. Ginnaaw réunion ba am ca palais, lu toll ci 306 ci ay maire la Diomaye dalaloon ci palais bi. Mimi Touré moom moo nekk ci ginnaaw lépp ngir mën a tëgg googule formation politique. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne stratégie ak feem yi ñu teg ngir doxal boobule parti ñi ngi ci. Def na tamit ay révélation ci li tax boobule parti juddu ak kayitu juddu bi mu nar a yor di récépissé. Looloo gën a fees ci yéenekaay bi di L'Observateur. Yéenekaay bi di Enquête ne parti boobu bu ñëwee fekk si coalition Diomaye, coalition Diomaye dajale mbooloo mooy pari bi ñu teg si seen kanam, di pari de la mobilisation ngir mën a dal ci kaw kan? Abbas Fall. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Abbas na waajal boppam ci lépp, ndaxte kii di Bassirou Diomaye Faye mi ngi ci ay tànkam ngir foqati maire bu Ndakaaru. Ginnaaw juñoo bi dox ci digganteem ak Ousmane Sonko, Diomaye Ndakaaru la bëgg a foqati ci Abbas Fall. Bassirou Diomaye Faye ak waa FMI. Yéenekaay bi di L'Info ne bu deful nànk dinañ dem ci programme bu yees, ndaxte ni yore koom ak mim réew di Sénégal di finance yi, FMI mi ngi koy rafetlu ci yéenekaay bi di L'Info. Ci yéenekaay bi di L'As, Bassirou Diomaye Faye ne ab réew nan la mën a nekkee ci kàng wi di quatrième sous-sol, nga ni doo waxtaan ak FMI ngir mën kaa doxal. Diomaye jàpp ni danoo war a waxtaan ak FMI ngir gën a xool lan moo gën ci mim réew di Sénégal. Réew mi nag réew mu yéene la. Buñ doyloo yéenekaay bi di Source A, ab jakartaman lanu daggate rey ko ca Ourossogui. Moom Abu Gawdel da doon dawal Jakarta, moom nag dañu ko faat. Bu nu doyloo yéenekaay bi di Source A, ki ko faat nag dafa jàpp ne danoo sàccoon motoom, mu jiñ ko ko. Moom victime bi nag, ginnaaw ay gaañu gaañu ca la ñàkk bakkanam. Waaye ki def mbir mi nag moom yàgg naa def yu mel noonu, ndaxte yàgg naa jëflanteeg takku deru kaaraange gi, maanaam ñu koy jàpp di ko bàyyi ci mbiri banditisme. Moo tax yéenekaay bi di Libération def enquête ci ab gang ba nekkee ci diwaanu Njaasaan ak Louga. Enquête bi ñu ci def ci gang boobile, ginnaaw ab oto boo xam ne dañ ko sàccoon ca Njaasaan, ca Touba lañ ko mujje gisee. Yéenekaay bi di Libération ne dañ ko doon waaj a jaay, far ñu jàpp leen. Ña ngi ca fekk nag ay ngànnaay yoo xam ne mën naa gaañe. Oto bi nekkoon na ca ci ab braquage boo xam ne ci point Wave ba nekkoon ca Louga la amee woon, ak tentative de cambriolage ba amoon ca diwaanu Tivaouane. Mbir ma nag ña nekkoon ca ginnaaw yépp, yéenekaay bi di Libération ne jàpp na leen. Liñ bëgg mooy ñu jàpp ñi leen di tuumaal, mooy Fédération sénégalaise bu football. Yéenekaay bi di Source A ne ginnaaw tuuma yan teg ca ñoom ca Coupe du monde bi ak lan fa nekkoon di caaxaan ak di fo, ñoom nee nan dinañu porter plainte ñi leen di tuumaal di yàq ginnaaw lajj gi ci mondial bi. Moo tax yéenekaay bi di Le Quotidien ne ñii di fédération bi ñoom, ginnaaw match Sénégal Belgique, ñoom ñu ngay ca prolongation ba, dinañ porter plainte pour diffamation ginnaaw ay révélation yi génn ci caaxaan yan nekkoon ca mondial ba. Ñu ne nag jafe-jafe yi am ci tanière bi ca États-Unis d'Amérique ci sunu gaynde yi, parquet bu Dakar démb lañ ko saisir ngir mu def enquête. Fédération bi ñoo porter plainte ginnaaw Coupe du monde bi. Ismaïla Sarr nag, Coupe du monde boobule moo ci gën a siggee. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Ismaïla Sarr ñeenti bit la dugal ca Coupe du monde ba, ndaxte record bi kii di Roger Milla yoroon ci wàllu football ca Coupe du monde, kii di Ismaïla Sarr battre na ko. Maanaam Iso doomu Ndar jiitu na leen, sànni leen karawaas gi. Jamono yi moom moo nekk ci kanam. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne équipe nationale bu Sénégal, kii di Ismaïla Sarr moom mooy boss bi.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñ la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom sëriñ bi. Am na tamit ndomb bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister, ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bii moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.